Bëgg Yàlla, looy def Yàlla jaral la ko. Donc tey imaginel benn waay bu juddoo Sénégal di làkk olof, dem ba ci biir arab yi di làkk arab, bañ tuddee ko fa Cheikh al Islam. Xanaa xamoo ba tey am na ñu nanguwul ne Macky Sall président la wala dara la, dañ koo xeeb. Am na ñu koy tuddee reykati nit Macky Sall, xam nga loolu. Ñii di ko tuddee ne jaam la woon, ñii di ko tuddee nangam, te pourtant jiite na Sénégal, jiite na yeneen poste, mu ngay yóotu ji Nations Unies, te ba tey dañoo jàpp ne Macky Sall du dara. Am na ñu jàppee Ousmane Sonko ne benn waay la bu demoon Sweet Beauté rek, du dara, benn fenkat la boo xam ne dafa bari vaar. Loolu leen jàpp ci Sonko. Da nga leen ko mën a tere. Mais am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne Sonko dafa sell sell ba lu mu waaj a wax dëgg la, lu mu wax dëgg la. Gis nga benn Ousmane Sonko, bët yi ko xool a wutee, mais ban moo ciy Sonko vrai? Ki jàpp ne benn cagala bu demoon Sweet Beauté wala ki jàpp ne dafa sell ba moo mën a jiite réew mi, ku ciy Sonko?
Doy na waar de, moom moo xam ak Yàlla suñu boroom xanaa.
Baye Niass, man dama jàpp ne aji mat la ci jamono. Fooy nattee mbaax, boo fa nattee Baye fekk ko fa. Kii jàpp ne benn waaju réer la woon doon bokkaale Yàlla. Baye Niass la la wax de, am na ko jàpp ne xéeféer la, dafa doon bokkaale Yàlla, ñi ko topp yépp dañoo réer, safara leen jëm. Am na ko jàpp loolu ba pare ci xam-xam la koy lay. Ousmane Koli sa muuti yaay. Donc nga gis na tey ñooñu ñëpp luñ jàpp, ban moo ciy ban? Dafa xaw a doy waar, xamuloo bii mooy bii, xamoo bee mooy baa, xamoo ci dara. Donc Baye Niass benn waay la woon, dëgg la. Olof mooy wax benn waay, benn waay mooy koo xamut. Dafay dellu ci ne man xaw ma Baye Niass, ndax kam doon ak lam doon mënuma koo xam, kon benn waay rek la woon. Ok, waa jooju noonu la Sëriñ Aliou Cissé waxoon, lépp lu la naqari ci Baye Niass ba nga koy méttilu rek, mbaax goo xamut la.
Bamtuwaatal loolu nga ni.
Sëriñ Aliou Cissé radiyallahu anhu mu ne lépp lu la naqari ci Baye Niass ba mu métti la yow, bu dee loolu dëgg la rek, mbaax goo xamut la. Cheikh Omar Touré mu ne habarakalla sëriñ bi, ñu ne waa, mu ne jullit la woon, point. Kan mooy jullit? Ku dul lore ci làmmiñam, du lore ci loxoom. Bàyyi lorul kenn ci làmmiñam nii ci loxoom, waaye yemul ci ñàkk leen a lool, daf leen jëriñ ci loxoom, jëriñ leen ci làmmiñam. Sëriñ Aliou Cissé waxaat beneen wax ju réy ci Baye, mu ne abarakalla sëriñ bi foo ko natt ci mbaax mu mat ko sëkk, ci joxe xam-xam, ci joxe dépense, ci am yërmande ci jaam ñi. Est-ce que xam nga ne Baye juróom-ñeenti président jàppoon neen ko papa ci Afrique, mu den loon jàppale di leen woo ci African Unité, bind Ifriq li Ifriq yi na pour Afrique.
Moom Baye.
Moom Baye Niass. Yow yaa ngi toog fii di lijjanti xaddis bee baax ak bëlee baaxut, moom mu ngi dimbale Afrique nekk benn. Ku tey nga màgg xamuloo histoire, xamoo sa ndey, xamoo sa baay, nga ñëw di ko yab ne moom xéeféer la. Ni baay doonee xéeféer, Yàlla naa ko doonee xéeféer. Dama la bëgg a wax lu doy waar ci àddina bi tey. Benn réewu jullit rekk moo àndut ak Israël ca la muy def Palestine, te moom rekk a mën a taxaw ak Israël dàggasanteeg moom. Te ñun ñu ne ñooñu ay chie leen, dañuy saaga yonantu, duñ ñu baax, ñun den leen bonal. Te tey ñooy sagu lislaam ci àddina. Màkka nangul neen Amérique lu kenn nanguwul, Xatar nangul neen ko Amérique, ñoom ñëpp nangul neen ko Amérique, ba ci Sénégal, ba ca Turquie daganal leen góor jigéen, Iran rek a ko bañ. Te ñun ñu ne ñooñu ay chien leen, baaxuñ. Waa léegi ñoom ñu jàng alxuraan, ñun ñu jàng alxuraan.
Ñoom ñu ne dañuy topp diine, ñun ñuy topp diine, ñu mën a am dëgërluwaay ba saxaaba ya amoon, ba xéeféer yi mënaluñ leen dara, ñoom ñu am ko tey, ñun amuñ ko. Ku ci nekk ci dëgg?
Ñoom.
Àdduna dafa jox Iran dëgg, wane na ñoom ñoo nekk ci lislaam, ñun nekkuñ ci lu mooy wax ju bari. Sénégal gii tey bu ko Amérique noonu ko noppil dafay noppi, tëddal mu tëdd, bul jug du jug. Iran, Amérique da ko attaqué ba ne moom Amérique ne day négocier, Iran na ko négocier wu ma. Liñ bëgg sa léegi mooy ngeen génn ci golfe bi abal ñu, bu leen fi taxawaalu. Sénégal sañu ko, Makka sañu ko, Qatar sañu ko, Égypte sañu ko, Maroc sañu ko. Première université islamique ci àddina Égypte la. Biggest université mu nga Makka ak Égypte. Première université ci l'islam Faas la, Maroc. Jigéen moo doon noon ci yaayam ak baayam, mu tabax ci université islam. UNESCO jël na ko, mu ngi ko dugal ci histoire. Première université islamique ci àddina Maroc la am. Deuxième université bu njëkk a décentralize islam Cairo la am, Caire mooy Qahira. Université bi gën a produire ay doctorat actuellement mu nga Medinatu Munawara ak Riyad ca Makka. Kon xam naa li may wax ci monde islamique. Ñooñu ñëpp tey kenn mënu cee defar bombe bu protéger noonu yàlla yi ci diine yàlla ji. Waaye Iran def neen ko te ñun ñu ne Iran baaxul. Ibaadu yi dañoo supporter yahud yi ci la ñuy bombarder Iran, ndax ñu ne ñoo doon saaga yonent bi ci téere yu ñu leen jàngal rek. Ibaadu yi Sénégal fii yaa ngi koy gis ñuy bàkk di maanaam di ndamoo juif yi ci kaw jullit yi. Te tey Iran képp mooy benn pays boo xam ne yëkkati na laa ilaha illallah ak allahu akbar te tubaab mënu ci dara. Iran képp moo ko mën. Waa léegi nag liñ ñu yàgg a naxe mooy siya yi du ñu jullit, dañuy saaga yonantu bi, dañuy saaga Aysa, dañuy nangam, dañuy nangam nangam. Ñun liñ xam ci siya yi mooy ñoom duñ ñu baax, dañ leen di daw di leen moytu. Bul fàtte su dee yow xamoo, ñi may déglu xam neen ku fi doonoon siya boo ñëwee den lay rey wala ñu bedd la, duñ la def référence, da ngay wéet ci say mbokk. Siya yooyu tey ñoo sagal lislaam, siya yooyu tey ñoo siggil lislaam. Te laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah la ñuy wax, allahu akbar la ñuy wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ibaadu yi ànd ak yahuut yi ñu ne iranien yi dañuy saaga yonantu bi ak mbokkam. Waaye léegi waxuma du dëgg sax, neen ne dëgg la. Ibaadu yi dañuy saaga yonantu bi. Waa jullit buy saaga yonantu bi da ngay nangu yahut rey ko?
Déedéet, ci logique.
Jullit bi bon na waaye mooy sa mbokk. Moo tax ñu war a toogaat xoolaat suñu bopp. Ñun tey Sénégal tey bu bomb doon ñëw, li Cheikh Tidiane Sy wax mu ne ngelaw lu métti sa àttanuñ ko, wuy yaay suma kopp bi ma tey live dina amam, internet bi dem na, xam munuñ dara. Te bul fàtte ñu ne ñun ñoo nekk ci dëgg, ñun la yàlla àndal. Ñu topp li gën a ñàkk fayda ci diine di ci saagawante ak xasante ba mënuñoo protéger suñu bopp. Te saxaaba yonent yi doon protéger seen bopp, di protéger jigéen ñi, di protéger góor ñi, di protéger lépp. Tey mbës man ak yow ñoo war a protéger Sofia ak Seyda ak xale yi, ñoo leen war a protéger. Waaye léegi man ak yow lan leen jàng luy protéger suñu doom?
Dara. Xanaa nga def ay ñaan. Nga def ay ñaan, defaaleel may ñaan. Muy lan?
Woote 911 pour police ñëw dimbale ñu. Lii rek leen jàng. Suñ paree na toog ci TikTok bi di duulalante di saagawante ci lislaam, lii wérut la lay wér na. 911 képp leen jàng pour mën a woote police dimbale ñu.
Dëgg la de.
Non, imagine tey sa néeg boobu nga nekk bu bomb doon ñëw, alquran mu ngi fi, yow alquran nga am ak hadis. Lan nga jàng ci alquran ak hadis lu la mën a protéger ci bomb bi?
Wallaay boobaa réer na ma, xaw ma ko de.
Waa Iran ak jëfandikoo neen alquran ak sunna ba mën a protéger seen bopp ci diine l'islam.
Biñ leen di tuumal bombe nucléaire, ñu ne loolu dafa xaraam, ñu def décret boo xam ne kenn du fa def nucléaire. Di dund seen lislaam. Bañ leen doon bombarder, ñu ngi taxaw naan allahu akbar. Benn jigéen mu ngi téye, mu ne Amérique ñun ragaluñu dee, ndax ci lislaam la ñu nekk, te buñ dee àjjana leen jëm. Kan moo toll foofu Sénégal? Ngay dem génn, mu leer la ne da ngay dee. Xam nga lan moo ñu ko jaral Sénégal? Pastef ak Sonko ak politique. Saa yu nit dee loolu la. Politique moo ñu rey, sport, fo. Mais musoo gis ay nit dee ñu ne cagatu bi ñuy cagatu leen bëgg a xeex ci réew mi, musu fee am. Musoo gis nit dee ñu ne bokkaale Yàlla leen bëgg a génnee ci réew mi, musul am. Moom daal football mooy am, làmb ñu reyante ak politique.
Dëgg du romb nopp.
Lii moo ñu mën a rey Sénégal. Mais nag buñ taalee télé bi, ku ne day ñëw. Soo demee si Ibnu Atayla, paas nangam dafa wax nangam. Bu dee UCAD ay bourse la ñuy laajte ba dee. Université Cheikh Anta Diop, kañ leen mës a xeex ne nit ñuy jàngale leen bëgg a génnee ñu jàng olof ndax mbir mi gaaw, parce que c'est pas normal nga judd ba am 39 ans toog naan ñun jeunesse bi nekk université. Bourse la ñuy xeex, yokkal ñu 30 000, 40 000. Moom la ñuy xeex ba dee.
Dëgg dëgg la.
Politique moo ñuy rey. Football moo ñuy rey. Sport moo ñuy rey, làmb. Li mooy dëgg. Léegi nag Iran ñoom ñu ngi protéger seen diine. Jigéen da ngay muuru par la force wala nga génn dëkk bi. Te wax naa ne naa fekk ci mbooloom jullit mu ngi commencé ñu teggi alquran ne nañu nit àtte te jullit lañu. Moo tax ñuy fenalante, soo waxee ñu ne la suma avis la. Moo tax ñuy gaaruwaale wante te Yàlla xañ ñu ko. Xam nga man mën naa laa gaaruwaale. Yàlla daf ko bañ suma diggante parce que gaaruwaale day indi mbañeel.
Gaaruwaale day indi mbañeel.
Mbës imaginer ma toog rek naan benn waaju nekk Espagne ak benn mbubbam bu bon, xamul dara, benn cagala rek, naankati sàngara la, nga xam ne yow laay wax mais tudduma la, luwaa du ma jàpp. Mais Yàlla man la ko
Déjà jóoba jëbba.
Yàlla daf ma ko tere man ba pare, daf ma ko tere man ne bul wax loolu. Constitution bi ne non, fekk tuddoo turam c'est bon. Boo tuddee turam li nga wax sax fekk mu ngi ci journal, journal ba fen sax c'est bon parce que journal moo ko wax. Gis nga lii nu mu yàqee suñ jikko. Njaalo Yàlla xaraamal, constitution bi ne ñaar rek laa bañ: bul laal xale, bul ko forcer. Mais soo ko forcer c'est bon, seen taat la, yéen a ko moom, c'est bon. Mooy waral nit di doxaan ouvertement te am jabar. Gis nga bu islam àtte woon nu góor ñi di yemee, parce que do tëddal ñu rey la, ku koy nangu?
Kenn.
C'est ça. Mais kañ la ñuy dajaloo? Ñii nekk ci TikTok bi di sàgg nit ñi ci ibaadu di taf baay, kañ la ñuy dajaloo génn ci mbedd mi? Lan la? Dañoo bëgg constitution bi pousse ñu indi alquran. Kañ? Non, kon du dox. Financement yuy ñëw da ngay taxaw ci minbar bi saaga ibaad, saaga murit yi, dajale ko def ko vidéo, financement yi di ñëw. Moo tax bi financement yi jeexee nga leen gis ñuy jaay soccoog jaay ay garab ak dugg ci nit ñi di liggéey, parce que financement amatul. Mais yow sa business li ko doon doxal mooy saaga ñi amee kurus. Ñi amee kurus, taalibe yi ñooy doxal seen business. Mais sëriñ bu libéré taalibe sax amul Sénégal. Lan laa sekk ak yow? Jàngal la jàngal, boo xamee demal jëfite liggéey. Loo am yemaleel sa kër, ma yemaleel suma kër. Liñ bokk ci diine ji bu amee nga teg ma teg, ñu def ko mu jeex, ku ne dem. Lii mooy sëriñ ak taalibe en vrai dire. Man loolu laa sekk ak yow, loolu laa sekk ak sumay taalibe. Bul ma jox, bu ma la jox. Loo am na dem sa kër. Sofi yaay baayam, Yàlla la digal yow nga toppatoo ko, du man. Sa jabar yaay jëkkëram. Man dama am famille, duma fi nekk di jox taalibe lu ma la warta jox. Sekkuma ak yow joxante. Li nga gëm ne maa la ca tene nag muy Yàlla, boo ma laajee masala ma leeralal la. Bu ma xamul ñun ñaar ñu takk dem laajte, parce que xam-xam am dafa amul limite. Lii mooy libéré taalibe, duñ ko libéré. Sa maam mooy topp suma maam, sa baay sa baay suma, pour lan? Yow topp gi ma topp bu dee dëgg la ma def ci yow. Sofi lu tax mu may topp? Du la topp yow.
Dëgg dëgg.
Bu dee ah dëgg la ñu ànd, li ma la xamal yow nga mokkal ko, doo ko wax sa doom. Léegi lu muy wuti suma kër? Na xam ne këlee kat suma wóllëre baay la woon, mu fonk kóllëre bi, bu ma gisee jox ma cër, bu ma namee woo ma, bu ma dee mu jaale si ma.
Lii leen war a sekk. Mais parce que yow suma taalibe nga, sa doom day doon suma taalibe fu ma am, wala sa doom topp suma doom pour lan? Ñaar moo mën a am: nga ñàkk fayda wala ma nax la. Waaye bu dee lang ma toppee dëgg la, man jëriñ naa la ci dëgg, sa doom amul soxla suma kër, wax dëgg Yàlla.
Lu dul sàmm kóllëre.
Lu dul sàmm kóllëre. Waaye bu dee danga ma topp nag, ma lay nax. At bu jot ma ne la suma baay laay ziyaare, nga ñëw jox ma li nga am. Déwén ma ne la suma maam tant suma bunti kër ne damay màggal yonent bi, nga ñëw jox ma li nga am. Day mel ni touriste rek, at bu jot da ngay ñëw.
Dëgg la.
Ma gëm loola ne maanaam yow sa yokkute mu ngi doon ci ñëw gi, del ñëw fii da ngay yokk. Mbës man duma gàmmo ji fenn ci àddina, nii laa musa mel nag, duma gàmmo ji. Man gàmmowaat laa daan dem Medina, mais gàmmo suma kër. Su fa kenn nekkut, man ma rey xar, sañsa ba rafet, laal suma parfum, di tagg yonent bi lu nit musul dégg, man ak moom, pour man la quand même. Mën naa gàmmo lu muy dem di dajaloo ci tànt yi pour la di nelaw ak a toog, sëriñ ma ne fa gouvernement bi indi neen ñeenti ndox, maa ngi gërëm ministre diw. Lu suma yoon ci ministre bi? Yonent Yàlla Muhammad laa namm, moo ma war a indi. Mënatuma koo dégg, jàng naa lu ma ko waxee, ma waxal ko suma bopp. Ma bu ma jàngutoon danaa ko mënam. Sëriñ daal, man suma doom maa koy jox wirde, maa koy tarbiya. Su bëggee, su bëggut, lam ne na ca ne. Man moom tiijaan la, du ma ko forcer doom, du ma ko forcer jabar, du ma ko forcer xarit, waaye man tiijaan la. Ku ko ci bëgg doo dem ci benn sëriñ mu lay jox wirde, maa lay jox wirde man, ndax dama fekk suma baay di toppe. Man damay daggal toppe. Fam jëlee wirde laa dem tibbee ci doomi Cheikh Omar Touré. Falaa tarbiya, fa leen ma joxee lijaasa, ma ne mu ngoog nag, fii baax na léegi, jeex na. Cheikh Omar Touré du bàyyi la toppoon, moo jox doomam mi wirde ak tarbiya.
Est-ce que
Baay Maam Alaaji Abdoulaye la toppoon, moo jox doomam mi wirde ak tarbiya. Maanaam indépendance bi ñoom den ñu ko wan. Lii may wax ni man, ñoom ñoo ko wax ba pare jëf ko. Man seen taalibe laa, seen ginnaaw rek laay topp. Cheikh Mahi Cissé mii nga xam ne dafa war a gudd fan bu baax nag, doomam Jalaaluddin daanaka moo sës ci moom, buy dem Màkka ñu ànd, buy dem umra teg ko ci booram, conférence bu mënta dem yóbbu doomam la di, bu ko deful ci doomam ci kum koy def?
Dëgg-dëgg.
Léegi yow nga am doom nag doo ko ci def. Man suma doom bu juddoo ci kër gi du wëri turi Yàlla, du wëri lasraar, elmu nujoom ba ci seet du ko wër. Fi mu toog lay toog, baayam jàngal ko ko. Fexe naa ba xam ko. Bu ko ñëpp bañee, xam naa ko, te suma doom maa koy xamal.
Waaw.
Li la naqari ci sa bopp ba jàngoo, yóbbul sa doom mu jàngi. Bu jàngee nga jaarale ko fa nga ko war a jaarale. Gis nga ñàkk a jàng, ñàkk a jàng. Cheikh Omar Touré Gàmbi la dëkkoon, Njaanjaay la juddoo, yaroo fa, màggee fa, jàngee ci baay, pare dem kër Seexu, dem Ndofane, dem Gàmbi. 1978 la fa dem, 2000 1994 28 août la gaañu. 18 ans la dundu Gàmbi. Koo koy Cheikh Omar Touré. Yow mi laajte loolu ci commentaire bi. Donc tey boo jàngul, yóbbul sa doom mu jàngi alxuraan, yóbbu ko mu jàngi diini. Su ñëwee uuf ko, ñaanal ko, won ko na ko li ma rëcc man, bu leen dem toppi kenn, toog leen fii. Mbës, imagineel tey sa jabar nga doon sëriñam, balaa mu lay tàggu naan maa ngi dem, sëriñ bi ñëw na, ñu dem yóbbu àddiya, du yem ci yow. Waa kër gi du gën a neex.
Dëgg la.
Mbës, man suma kër amut photo Baye Niass. Parce que boo demee kër doomi Baye Niass yi, tefuñ fa suma photo papa. Man suma photo yaay nga gis suma kër, no ak suma bopp. Maa moom kër gi, Baye Niass moomu ko.
Dëgg la.
Léegi man ci suma xol bi nag, foofu la Baye war a am cër, am na fa cër. Su may jaamu Yàlla ni Baye daan jaamoo Yàlla moo ma doy, man noonu la, loolu lii laa àndeek moom. Mais suma kër man non, suma yaay la fay def.
Su ca keneen di tegu, suma baay lay doon. Bu ma amee doom, aj leen fa seen kër baay la nag. Boo demoon kër Baaba Lamine, photo papaam lay teg ci ginnaaw. Nga dem ci saali Imam Cheikh, mu teg photo papaam. Nga dem kër sëñ Bass Abdou Khadre, mu teg photo baayam ak maamam sëñ Touba. Yow nga jël sëñ Touba teg sa biir néeg. Ana sa baay? Ana sa yaay? Kañ nga leen di rendre hommage? Bul fàtte ne ñoo la jur ba nga doon taalibe. Man nu ma mel, jaaykati caakri bi la. Moo ko fa sëy ma juddu, dama koy sant di ko njukkal.
Dëgg la.
Mais su ma rendre hommage man su may parents yi ma def taalibe baay, man dama juddu ci kër rek mokkal wasifa, parce que bët bu set ñu ngi wasifa. Man falaa mokkalee wasifa. Léegi man ma jël photo ay nit def leen fa, bàyyi suma waayjur man. Mais kon kan mooy aj suma waayjur ak fan leen koy rendre hommage?
Dëgg la de.
Man bàyyi ña sama jàngal fonk waayjur. Téere bam njëkk a bind, lam njëkk a wax mooy tagg baayam. Yaqulu Ibrahimu najlul haaji. Kii wax nii Alaaji Ibrahima la, doomi Alaaji Abdoulaye Niass. Badrinal wahaaji mooy suñ weer wu tàkk wi ñu leeral diine ñun ñaseen bañ baax. Waa kii jàngalut ma nu ñuy fonkee baay.
Kay.
Ma war koo teg moom fu raw Malick Cissé. Non, moo tax man boo may santale Ñas sax damay mer, bugguma ko. Santuma Ñas, Cissé laa sant. Jëri ma ca Waalo la, Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàngo bi la, du Ñas. Bugguma loolu. Baay dafay sant Ñas, man ma sant Cissé, ma ànd ak moom ci Yàlla, point. Bëgg ko lool ci Yàlla, mais Cissé laa sant man. Malick Cissé mooy suma baay, Xadi Soxna mooy suma ndey, jaaykati caagri ba ca àllaaxira. Bàyyi ma jàngal fonk wayjur, bàyyi ma jàngal ndamoo wayjur. Papi Baye Niass da daan takk ay téere, mais photom buy baayam takk téere la daan yóbbu ci naar yi, mu nuru biddaa ci ñoom, muy ndamoo baayam. Mu dem ba Azhar, ñu ne ko: "Yow foo jàngee ci Azhar te xaw ma la?" Mu ne: "Suma baayam a jàngal." Sa baay? Mu ne baayam, baayam, baayam. Waa sëriñ bu mag bii ma topp man, borom kaala gu rafet gii, jàngal ma nu ñuy fonkee waajur. Man ma ne man duma fonk suma waajur man kon bàyyi échoué na ci man di. Ah non, man suma doom, suma jabar, suma yaay, suma baay, sumay rakk door a ñëw, sumay xarit, sumay am di jàmme, ci lii laa ne, nëbbatuwuma. Nee naa la dama daan gàddu million du yóbbu addee. Bu ma amee million, 10 000 laa ci mën a joxe addee. Mais parce que Amérique laa nekk, amul ngir Yàlla, amul kii. Su dëkk bi méttee day métti. Ci lii laa ne, lii laay dund. Mbaax gi du ci joxe addiya bi, loolu pour ziyaara, ziyaaratu pour ziyaadatu la. Mbaax gi mu ci jëf, sellal jëf ji te sax ci sell gi. Fii la mbaax mi ne. Bam ñuy digal ca téere bi ma wax muy Ruhul Adab, dafa wax ju am solo. Daf na tarixa tijaan ku ko jàpp rek di nga tonowu, waaye dëgg dëggi tono bi nag mu ngi ci sax bi ak sellal gi. Mbës bari na ñuy joxe àddiya, awma benn problème contre àddiya, ndax man dama gëm àddiya, dama xam njëriñam. Mais bari na ñuy joxe, lañ joxe waruñ koo joxe, fañ ko jox waruñ ko faa jox. Mbës nekk ak jigéen ci Europe bi muy fay 50%, ngay fay 50%, nga dajale 3 millions pour màggalu Touba wala gàmmu Tiwaawan wala gàmmu Medina Baye, ci ban diine nga nekk?
Insister ci loolu. Waaw.
Yaa ngi nekk
Waaw waay, cohérent wul de.
Ngeen di liggéey, muy liggéey, mu doon jigéen, yaa koy tëddee, mooy togg, mooy toppatoo say doom, mooy jëli. Su weer bi dee nga tàllal ko loxo. Mu teg, nga teg, ngeen toppatoo kër gi. Yow ngay dajale keesu daayira pour màggalu Touba, mën a dagg billet dem Touba, takk sa ndigg ne da ngay liggéey. Ban sëñ Touba ngay liggéey?
Sëñ Touba boobu sax kontaanul ci yow kay.
Li la sëñ Touba sant mooy jigéen ji na nga ko yërëm te wekk ko.
Danga ko may liberté mu liggéey, jox ko alalam, nekkal murit. Sëñ Tuubaa jabaram yi lijjanti wuñ dara, doomam yi seeni jabar lijjanti wuñ dara, den doon toog ci kër gi ñu di leen toppatoo. Yow sëñ boobu nga am.
La ilaha illallah.
Doo dem tarbiya ji, liggéeyal sëñ bi sa jabar, boo paree jox ko moom lu mu am jël. Bu màggal jotee seetal billet xale yi, seetal billet sa jabar, nga yow boo amul dara ñoom ñu dem. Yool boobu moo ëpp yow nga xaabar xaabari dem fu ne nga wàcc tana bismillah ngay barke sëñ bi. Ban sëriñ?
Bilaay dégg naa dëgg.
Ban sëriñ?
Dégg naa dëgg de.
Billaahi wallaahi tallaahi, kenn ci ñun, muy taalibe Baay, muy taalibe Maodo, muy taalibe Sëñ Tuubaa, mënta liggéeyal sëriñ si lu mooy ci kaw sunna. Bis buñ ko teggee rek leneen la ñuy def, mais du sëriñ si moo ñu tax a jóg.
Est-ce que
Kenn ci ñun mbës munoo ñàkk yërmande ci sa njaboot bi la Yàlla dénk ci alquran ngay sàmm, Yàlla teg la ay sars, yow nga coobare woo sëriñ, nga jël àq bi njaboot gi am jox ko sëriñ bi, yaakaar ca Yàlla. Mënul nekk, c'est pas logique.
Allahu akbar.
It's very contradicting, dafa wutee. Déglul bu baax, sëriñ bi yaa ko tànn, coobare la. Jabar beeg doom bi wareef la, Yàlla moo la ko teg, teg ci ay xàq, nga xañ ñii seen àq pour jox ko ki nga xam ne yow la neex.
La ilaha illallah.
Yaa ngi sàkku ngërëmal jaam bi ñu bind ci kaw ki ko bind. Te sëriñ ba nga dem baayam la teg ci ginnaawam, bind maamam la lay wax ak bind baayam, kooku mu ngi lay jàngal bëgg mbokk.
La ilaha illallah. Cum borom àndalaa buri.
Sëriñ boobu baayam moo nekk ci ginnaawam ak maamam.
Soq ak doy waar.
Bindi baayam la lay wax, bindi maamam la lay wax. Kooku jàngal na la bëgg mbokk, jàngal na la fonk waajur. Ana jabaru sëriñ boobu? Mu nga ca biir kër jigéen ña, góor sax du ko gis, ay jigéen rekk ko war di bës tànk ya ak muy commandé, togg leen, wàccee leen. Yow ana sa jabar? Yaa ngi ko bàyyee bor bu mu war a fay, na ko damay màggali, damay dem gàmm.
Oh.
Géreel weer bi.
Barke borom Tuuba.
Mais man mënuma loolu.
Quelle pertinence.
Non, xoola, billaay du pertinence, sunna rek la. Man sunna rek laa lay expliquer. C'est pas li may wax ni du xam-xam de, bu ko rëyal te danga baax rek. Maanaam sunna bu simple rek laay wax, lii du dara yow. Sunna bu gën a simple, bu terre à terre rek laay wax nag, waxuma fi xam-xam de. C'est juste den war di jàngat yu sew yi. Waaw, yu sew yi leen war di jàngat, di xam lan mooy diine l'islam, di xam lan mooy njaboot.
Zey zey bi laa dama daanu, xam nga sëñ bi bu ma yeggee fii damay aal.
Lan mooy l'islam?
Yi xeetu dëgg.
Lan moo ñu war? Lan lañu war a def? Man fii laa ne.
Co.
Bés murit bu bëgg Sëriñ Tuuba warta mën a ñëw màggal si, bàyyi njabootam ginnaaw, ne billet yi dafa cher.
Dëgg naa dëgg.
Doonatut man kenn maa décidé takk jabar, maa décidé am doom. Buñ mënta dem rek mooy àttanuñ ko. Xam nga nu may def? Dawal suma oto ba génn ci dëkk ba, jënd xar, togg ko, sant Sëriñ Tuuba ci suma njaboot.
Ah wow, Esther seytaane nga yow, barke borom Tuuba.
Xasida yu baax munuma ko, ma jàpp télé bi, njaboot gi yëpp toog, ma leen di expliquer kii mooy sëñ Bamba, kii la tubaab ba yóbbu woon, moo def lii, mooy sa maam. Njaboot gi yëpp kontaan, bëggee Sëriñ Tuuba, ma toog suma kër. Waa màggal naa wala màggaluma?
Bañ a màggal.
Sëñ bi bëgg na wala bëggul?
Yow foofu sax la la sëñ bi gërëme.
Léegi nag nga bàyyi njaboot gi ci circonstance su seen yaay war a yóbbu, moo war a débrouiller, yow nga dem Touba.
Oh.
Man nii laay gàmmoo. Man gàmmu naa Amérique fii ñaari yoon. Damay sol dara.
Ñun yow rek lañuy topp.
Fukki Parfum ak benn. Toog di zikar di wuy ba gëmmentu si ko dem nelaw.
Ah waaw.
Am naa njëgi nag ma yónnee ne rey leen.
Aw ma ko, munuma ko. Am na benn gàmm dama waroon a jënd ñetti nag. Weer bi dee ma war a fay luwaay, ma ne du ma jënd nag gàmm, jënduma, ma fay suma luwaay. Yonent bi santut ma ma def ay nag pour nit ñi séddoo ko ba duma fonk suma bopp. Fi ma war a fanaan, buñ ma génnee fu ma jëm. Lu ne ñu wax ko. Suma yoon nekku ci.
Sëñ bi, waxal ak taalibe yi.